Ko respecté daanu éviter lawuk Covid 19 bi. Ba ñu fa jógee, Mohamed Samb, dem nañu fi nga xam ne ni mooy Petersen. Foofee ñoom ci li ñu gën wax mooy place debout yi ñuy tere léegi ci bus yi. Loolee tax na ba ñu bëri bu ñu demee duñu gaaw am oto.
Effectivement, ndax sax boo xoolee bu dul Petersen kase, daanaka banlieue bi surtout loolu lañ fi nemmeeku. Monsieur le ministre, sànq maa ngi la koy bëgg a junj pour mun a xam tey yéen ban alternative ngeen di teg pour que ñu mun a xool solution pour problème boobu, ndax boo xoolee arrêt bus yi dafay fees dell, surtout à partir de 8 heures dafay bari nit. Bus daanaka dina am, mais place yi ñoo dul doy.
Parce que place taxaw léegi amatul.
Amatul. Léegi de ce fait, bu fekkee ni place assise yi mat na, léegi bus bi dafay dem. Maintenant que sànq mu ngi koy wax effectivement que ni qualité bi des na, quantité bi sax des na, parce que bus yi bu fekkee dañu taxaw, demande bi mooy ëpp offre bi. Donc tey loolu bëggoon nañ ci am solution. Boo demee Petersen aussi, pratiquement ñi nga xamante ne dañuy ñibbi fu sori jëm Kër Massar, Rufisque, ñoom ñoo siy gën a am jafe-jafe. En même temps aussi dafa impacté activité bu AFTU, parce que ñoom lañ gënoon a interpellé. Y a aussi voilà, dawalkat yi, client yi, ñëpp ñoom am nañ si ay problème.
Donc muy dawalkat yi ak client yi,
Ba tax na AFTU jotoon nañ di am lu ñuy laajte, moo di ñu rétablir les places debout. Mais fi pandémie bi tollu, dafa am ñaari question yu taxaw, mooy que ni ndax dañuy topp suñu bëgg-bëgg gafaga ba sànq suñu bopp ci mbas bi, wala mbas bi dañuy àndandoo comme le président de la République ni nga ko waxee, ñu dundandoo virus bi, am transport boo xamante ni ñëpp daañu si mun a yem. Parce que place debout yooyu, effectivement, kuñ si jàpp 12 000 francs ngay fay. Kuñ jàpp ci place debout yi, 12 000 francs ngay fay. Te ñoom ñi ngi wax tamit ni xëy na léeg-léeg ñëw ak policiers yi du mun a yomb daal.
Je pense que balaa ministre di ci tontu, mën nañu wane gëstu bi nga xamee ni def nañu ko foofee ca Petersen ci diggante client yi ak dawalkatu woto yi.
Gare bu Petersen, lim bi takku loolu ci ay client yoo xamante ni jamono ji ñu ngi taxaw di xaar bus. Gannaaw ba kilifay nguur gi jëlee ab dogal di tere lépp loo xamante ni si dafay lawal mbas mi ci biir transport bi, daanaka nag arrêt bus yu bari nii la mel jamono ji. Client yi ci seen wàllu bopp ñoom nag ñu ngi xamle coono yi ñuy daj ci gaar bi.
Temps yëpp lii la ñuy dund, métti na loolu wax dëgg Yàlla.
Fan ngay ñibbi?
Kër Mbaye Fall la ñu bëgg a ñibbi, mais oto yi dañuy ñëw ni Tëngéej tout droit la ñuy jëm parce que yoon bi dafa xat. Léegi oto yi bari bu ñu ñëwee Tëngéej la ñuy dem, ñi nga xam ne ñoo war a wàcc poste Thiaroye wala ñu war a wàcc Kër Mbaye Fall dañuy am problème pour wàcc.
Je peux pas comprendre que no gars yi di def no ay taxi 10 000, 10 000 pour dem Pikine. 10 000 yore naa ko, maa ko gën a yore, mais su ma ko joxee bàkkaar la, du ma ko def. Mu ngi nii, 10 000 yore naa ko, mu ngi nii, 10 000 yore naa ko, mu ngi nii, xaar yore naa ko, mais bàkkaar la, bàkkaar la, parce que am na ñenn ñu xam ne soxla nañ ko sa biir kër.
Yii la jafe-jafe nekk loo xamante ni AFTU ci wàllu boppam ñoom nangu nañu ko, te itam ñu ñuy xamala naka la yëf yi demee.
Bu fekkee ne man suma oto dafa war a def quatre rotations, te bu defee quatre rotations danaa am difficulté pour sol ko gasoil, damay préférer mu def trois rotations tey, mën a defar ëllëg trois rotations. Les quatrième rotation ba mu waroon def moo waroon jëli client yooyu. Jafe-jafe boobu nag mooy problème bi.
Place debout amatul ci bus yi, ndax bu xasee ba fees rek moom bus bi ci wàllu boppam dootul jël képp ku ci nar a taxaw. Mu doon loo xamante ni bu fekkee ni mun na tax ñu mucc ci mbas mi, terewul ni gafagay AFTU ci wàllu boppam jamono ji lott na. Li ko waral lañ daan gañe bu njëkk dafa wàññeeku bu baax a baax.
Ay perte yu am solo ñëw na si, ndax tey bi ñu commencé si banc assise yi, wala damay départ sax avant Covid bi di ñëw, oto yi daanan dem ba 40 jëm 50 000 par bés. Xam oto yi mu ngi fay traite weer wu dee 729 000 francs, salaire damuy fay 350 000 francs. Donc oto bu ne dafa am ñaari chauffeur, am ñaari receveur. Si biir loolu y a aussi les entretiens ñi nga war a def wala panne yi nga xamante ne daf lay bett.
Transport nekk secteur boo xamante ni si ñu bëri njortoon nañ ni lii di mbas bi mën na see jaare. Jamono bi nag secteur bi ci wàllu boppam impacté na bu baax a baax ci wàllu mbas mi, moo xam bu dee ci wàllu clients yi ñoom dañuy am jafe-jafe am bus, ñii di borom oto yi ñoom li ñuy gagné bés bu nekk dafay gën di wàññeeku. Ba tax na sax accompagnement financier bi ci état bi amaloon, ñoom jamono ji ñu ngi xamle ni gën nañ koo yittewoo ngir mun a am liggéey bu mucc ayib ci wàllu dem beeg dikk bi.
Mu ngoog, gëstu boobu Mohamed Samb yow lañ ci àndaloon ak Youssou Barok, Alioune Diagne, ñu leen ci gërëm bu baax. Donc taxawaay wi ci jafe-jafe yi ñi dawal oto di ko dund, client yi itam di ko dund, monsieur le ministre.
C'est ça, lu metti la nag parce que contexte bi la malheureusement. Transport daf dañ ko yàgg ciblé comme étant peut-être faiblesse boo xam ne mbas mi mën na si jaar law.
Moo tax booy xool ci mesures yi ñuy njëkk a jël, yi ci gën a metti mooy arrêter transport interurbain bi, supprimer nombre de places yi nga xam ne ñoo doon nekk ci transport urbain bi, ba nga xam ne peut-être mbas bi du gaaw law ci transport bi. Loolu nag, c'était pour protéger chauffeurs yi, protéger aussi usagers yi nga xam ne ñoom ñooy jël transport de manière générale, transport public. Tey, c'est vrai que problème bi xaw na amplifié wu tuuti, parce que wax naa léegi ne Dakar oto yi doyul, oto yi yaatu wuñu, mënuñu yëpp bu bari. Bu ñu ci boolee nag oto yi nga xam dañuy def transport, dañu am place debout, c'est normal, parce que transport urbain ñi koy def dañu am place debout. Moo tax d'ailleurs bus yi muy am fooy taxaw di téye ak yooyu. Bon, transport place debout yooyu dañ ci réglementé wul réglementation bu leer ba nga xam ne dañ xam ñaata nombre de place. Moo tax d'ailleurs auto transport urbain bu la rombee da nga yaakaar dafa surcharge. Loolu moo tax tey c'est un peu difficile ak contexte maladie bi fi mu toll ci Dakar. Mu xaw a doy waar. Mais on comprend bien quand même contrainte bi ñu nekk, parce que dafay aggraver, parce que mode de dégradation, mode d'exploitation dégradé la, dafay aggraver seen rentabilité. Dafay peser sur les charges fixes, parce que oto boo gis am na charge, am na carburant booy def, chauffeur bi da nga koy fay, et cetera. Am na ay droits aussi yooyu fay. Donc loolu yëpp dafay nekk loo xam ne lu xaw a metti la. Ñu ngi ciy réfléchir nag. Mais damay wax rek, ñu ma bi ñu njëkk daje ak ñoom, nee naa leen du décision boo xam ne ministre des Transports moom moo ko war a jël tout de suite, parce que décision la boo xam ne dafay impacter ci lutte bi ñuy xeex ak Covid bi. Donc nécessairement ministre de l'Intérieur ak ministre de la Santé am nañ ci kàddu bu ñu koy gis, parce que mesures yi ñuy jël yëpp ay mesures la yoo xam ne dañu koy jël en fonction suggestion yi ñu Conseil national de gestion de l'épidémie di defal, muy jaar ci ministre de la Santé. Mais ñu ngi waxtaan pour xool, parce que déjà, de toutes les façons, li ma jàpp mooy bu dee université dafay ubbi septembre, école yi ubbi, demande de transport bi gën a accroître, faaw nag ñu jéem a xool nan la ñuy assurer vraiment la continuité du service public. Loolu moom, c'est sûr que waxtaan yooyu dinañ ko teel a indi ci table gouvernement bi, pour ñu xool nan la ñuy def bu mën a am ay assouplissement encore, ñu def ko pour maintenir le service public et la qualité du service public.
Important.
Ci programme d'accompagnement financier bi, da ngeen waxoon ni di ngeen jox ñu mel ni AFTU 1 million, 1 milliard 500 mille. D'après suñu ay, waaw, 600 millions. D'après suñu ay ressources, suñu ay sources, dañu xamal ni 1 milliard ngeen si jot a def. Ñoom jamono ji dañuy wax ni ki gën nañ soxla xaalis boobu, ñu bëgg a xam fan ngeen si toll.
AFTU?
Waaw.
Non, AFTU moom seen xaalis jot nañ ko ba mu mat sëkk. D'ailleurs du woon 1 milliard 300, je pense que 2 milliards 100 millions dañ leen jox.
Pour les 3 mois.
Pour les 3 mois. Donc jox nañ leen ko en deux tranches. Et puis jot nañ ko, waaw, ci télévision laa nekk, jot nañ ko. Maintenant, ñoom nan la ñuy defee xaalis bi ci seen biir? Parce que AFTU association faîtière la boo xam dafa boot ay opérateurs privés. Ñoom mën nañ am décision yoo xam dañ koy jël peut-être te ñu ci bari.
Yéen suivi bi, mais gouvernement bi dugal xaalisam xëy na war.
Mais nous, oui, parce que bu ñu xam nga li ñuy def mooy d'abord ñun dañu Ñun dañu am comité boo xam ne ni acteurs yëpp a ngi ci biir comité bi.
Suivi bi aussi Parce que bu ngeen leen joxee noonu rek bàyyi leen.
Dañuy décider ne xaalis bii ñu jot nii, fii lañ ko war a dugal, nii la war a demee. Donc ñun interlocuteurs yi mu ngi mel Dakar Dem Dikk tey dugal nañu fa xaalis, am nañu traçabilité xaalis bi ñu fa dugal, jot nañ ko. Le reste nag, c'est les contrôleurs de Dakar Dem Dikk, maanaam conseil d'administration bi, expert comptable yi fa nekk, Contrôleur financier, contrôle interne, ñoom ñoo war a def loolu.
Contrôle interne.
AFTU pareil, jël nañ xaalis bi jox leen ko. Ah, fan lañ ko dugal ak nan lañ ko defee? Loolu ñun rapport rek la ñuy xaar pour ñu jox ñu ko, ñu mën a compléter suñu dossier. Mais contrôle ba ca war nag, am nañ ay organe de contrôle yu koy def.
Covid bi dafa am lu bëri lu mu feeñal ci wàllu fay ci transport bi, ndax am na lu ngeen prévoir woon. Defe naa sax war na mën a bokk ci loo xamante ni dañ koy jël en charge ci nouvelle loi d'orientation bu transport bi, mooy subvention bi ci wàllu transport bi, parce que dañu wax ni ki souvent ñoom dañ lay dégg, monsieur le ministre, nga wax que ni ñoom dañuy investir à perte, maanaam service transport yi nekk fii ci réew mi. Tey subvention bi ngeen war a amal ci le prix du transport, parce que ñoom jàpp nañ ni, xam nga, fan yii la ci ginnaaw am na sax ay yenn documents yu ñu jotoon ci wàllu lu ñu war a yokk paas yeeg yooyu. Subvention boobu, fan ngeen ciy toll actuellement?
Waaw, loolu ñu ngi koy waxtaanee. Jàpp naa ne xam nga fi mu nekk nii nag, ci contexte Covid bi ak situation yi ni mu demee, entreprise yi impacté wu, te booy xool transport, entreprise yi presque ñoo koy supporter, parce que ñoom ñooy fay ay prime de transport ci entreprise yi, ñoo lay wax ne bon voilà. Donc c'est un peu difficile, mais incha Allah dañ koy bàyyi xel, parce que nag tarif Ah, il faut ñu koy xool, parce que tarif mënul toog benn place. Parce que service bi dafay bouger, dafay am inflation, carburant dafay yokk, et cetera, et cetera. Donc il faut ñu xool ko. Y a des mécanismes d'augmentation du tarif. Nañ ko xool ba xam bu ci moment buñ ci tolloo, nan la ñuy def ba tarif yi ñu xaw leen gën a dëppale nag ak réalité, parce que je pense que depuis 2009 amul benn hausse sur les tarifs, te loolu jàpp naa ne lu ñu war a xoolaat la. Mais je pense que bu ñu commencé améliorer la qualité du service, parce que loolu mooy prétexte bi, parce que mënoo nag qualité service bi di dégradé wu, après ngay yokk ay tarifs. Mais bu ñu commencé améliorer, renouveler parc bi, ñu gën a professionnel, gën leen accompagner.
Mais est-ce que subvention yi di ngeen ci boole ay exigences yooyu noonu?
Mais bien sûr.
Ne la ñu lay jox sa xaalis, mais nag
dafa am cahier de charge.
Liggéey bi am qualité.
Si, dafa am cahier de charge boo xam ne opérateur dañ koy am, ñoom ak CETUD. Ñoom dañ leen di surveiller bu baax a baax a baax ci nan la ñuy exercer le service public de transport.
Voilà, donc c'est ça. Loolu moo jëm ci wàllu subvention, mesure barrière ak Covid 19 ak taxawaayuk maître El Hadj Oumar Youm. On va parler maintenant politique. Mbour la ñu jëm. Balaa ñuy àgg Caajaay, dañuy jàdd rek ci ay gox ak gox-goxaan yu nekk foofu. Bu ko defee ñoom it ñu joxe seen xalaat ci taxawaayu monsieur le maire, monsieur le ministre maître El Hadj Oumar Youm. Ñoom am na ay kaddu yoo xamee ni fësal nañu ko, jox ko kii di Abdourahmane Diallo. Mu ngi àndoon ak Mamadou Gueye, ñu fekk ko ca Mbour.
Ousmane Tanor Dieng génnee àdduna ba léegi, maître Omar Youm mooy homme politique bu gën a fës nekkee ci nguur gi ci département bu Mbour. Moom sax moo yor coordination départementale bi, waaye du ñëpp ànd ci nu muy doxalee.
Militant yu bari fii dañ naan man yëgatuma réunion APR, yëgatuma réunion dara. Donc kenn du ma convoqué ci réunion. D'ailleurs, permanence Alliance pour la République sax dans le département de Mbour amatu fi. Moo sañoon mu doon kenn koo xamante ne nii pusoom lay yor di ñaw diggante yi, di boole famille président Macky Sall pour ñu nekk benn, di ko xeexal, di ko xëyal, di ko gont comme nañ ko doon defee. Donc moom bu njëkk ba da doon dajale, amoon na ay aura yu mu fi doon organiser, les organes de réflexion et d'action. Léegi loolu kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Lu tax loolu amul? Donc militants yi war nañ leen may cadre boo xamante ne vraiment dinañ fa toog di mën a waxtaan, di déggoog seen i mag. Bu ko defee coow du am, doo dégg fenn coow. Anam bi mu nekkee di coordonner parti bi, man dama gis ne nekkul loo xamante ne luy boole la, mais luy tas la.
Bi Macky Sall faluwaatee ba léegi, ñu jox ko jëwriñ bu yor wàllum tali yi, garage yi ak xeet gi ni mel. Waaye fu soriwul lool commune bi nga xam ni moom la yor di Caajaay, waa Njagañaaw ay at a ngi nii ñuy yuuxu wàllu, te sax jàpp nañ ni moom mi nga xam ni doomu gox bi la, mu ngi leen di seetaan boobu ba léegi.
Lu ñuy dund moo raw coronavirus, parce que pour évacuer malade ci yoon boobu jafe-jafe la ci ñun. Naam, am na ñuy naan sax am na ñuy dee ci yoon bi, parce que avec cet état là soo ci naree jaar ak malade day doy waar. Ñun amuñu hôpital, amuñu ambulance, muy loo xamante ne dafa doy waar trop ci ñun. Su demee ba taw, kenn dootul génn, kenn dootul dugg. Le président de la République, bu mu ñëwee Mbour, dafa waxoon ne que yoon bi nañ ko defar en 2019. On est en 2020. Dem nañ bay naan sax dootuñu adresser le ministre des infrastructures qui est tout près de nous, qui est un enfant du terroir.
Ñi ànd ak moom nag gis ni Omar Youm taxawaay bu am solo la am ci département bi, muy lu jëm ci wàllum ni mu yoree parti bi, waaye tamit li nga xam ni njiitu réew mi dënk na ko mooy ministère bi.
Yàlla moo ko def mu nekk suñu coordinateur, nekk kilifa bi. Son excellence le président Macky Sall am cofeel ak wóolute ci moom. Ñun tamit responsable yi ànd ak moom, nangu mu nekk suñu coordinateur, ñu ànd ensemble ak yeneen responsable yi ba ñuy xam ne élection bu ñu dugg rek, Yàlla suturaal nañu ba ñu gagné ko haut la main. Moom nag mu am ci taxawaay bu am solo. Et puis tamit c'est une personne qui essaie de rassembler la famille de son excellence le président Macky Sall autour de l'essentiel. Il fait de l'excellent travail dans ce domaine-là. Moo tax ñun tamit ñu continuer di ko jox suñu confiance. Ñun dañ cee kontaan ci confiance bi ko son excellence Macky Sall placé en sa personne, parce que ñun la ko defal. Ñun su may wax sama aqulaay taala, El Hadji Omar Youm yàgg na wax ci affaire tëli département bi, te boobu nekkagul woon le ministre des infrastructures. Te man je sais que ne par rapport ak tëli boobu ñuy wax di dem jógee Nguéniène di dem Ndiaganiao, te incha Allah lu mu ci mën a def dina ko def ba mu am. Donc doléance yi bëri nañ, Yaakaar bëri nañ, donc dañ koy gën a ñaax rek lépp loo xam ne mun na ko def ba Sénégal jëm kanam, département de Mbour gën a yokk, son excellence le président Macky Sall taxawaayam gën a dëgër, gën cee taxaw, gën cee sax.
Bu fekkente ne ñenn ñi ci département bi jàppee nañu Omar Youm ni bëñ buy metti, ñeneen ñi ñoom jàpp nañ ni moom mooy seen dolli paraan.
Ku ne joxe na xalaatam ci taxawaayu maître Omar Youm foofee ci département bu Mbour. Ñuy gërëm bu baax Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ci ñooñee.